Li ñu gëm. Mais loolu gëm jarul xëccoo. La ikraha fi diin. Kon loolu kay jarul xëccoo. Da ngeen li ngeen bëgg nag moom du ko def, incha Allahu rabbi. Ndax yéen Sadio bi ñu koy wax barki démb, gis nga Sonko yiliful ñi mu jiite. Nga ni tamit, nga ni mu ni tamit damaa yërëm Sonko. Yéen ñun ñoo leen yërëm yéen, parce que yéen liggéeyu leen, xëyu leen, gontu leen, amu ci lenn ci mboolem nervi yépp nag. Nervi boo ci jël, moo xam nervi religieux la, moo xam nervi constitutionnel, moo xam nervi ku mu mën a doon, kenn koo ci jël tey koo xamee ne que danga naan barab sàngam man laay liggéey, ku ñëw fekk ma fa waxtu sàngam ba waxtu sàngam fa laay liggéey, amu leen ko. Mais li ngeen bëgg dootul am. Ndaw si la wax na la ko ne la rupture la Sonko woote ba tax nit ñi topp ko. Est-ce que kon loolu yéen lan mënoon ngeen continuer wéy di yaakaar, wéy di yaakaar bu ñëwee di def yéen comme li ngeen bëgg? Sonko lo muy benn beneen bi des muy war na mën a dugg ci biir communauté religieuse yi, wax ak ñoom comme dafa bëgg jiite réew mi. Loolu premièrement li nga wax du ci fenn, déedéet. Ku bëgg jiite nit, bu dee ci nit ñi nga bëgg jiite, yow yaa ñëw wax leen li nga bëgg, ni ne man ni laa leen def la, ñoom ñu tontu la. Programme ngay président programme lay teg, mais président day wax ak géwél. Loolu bokk ci, du ci charte, du ci constitution, du ci diine. Bu dee ci diine, xafizun alimun, am xam-xam bi ba pare nekk nit ku intègre. Kon loolu dugg ci communauté religieuse yi, li muy wax ak ñoom, wax naka ak ñoom, ni leen dama leen a dénk sama bopp. Bi mu leen di lu mu leen di dénk sama bopp, bëgg ñu fàttale ko wax ka li ñuy kii te la mu ca wax. Boo xoolee bi ñu faatee Mariama Sagna, conférence de presse bi ci topp nag bi Sonko defoon te sol ci lu weex li boobu, la mu cay proposé ci mbirum diine, proposé na ko ca ci li muy wax kilifa diine yi ak li mu war a seq ak ñoom, wax na ko ca. Loolee nag, képp koo xam bëgg nga dëgg, bëgg nga jub, bëgg nga siraatal mustaqiim, loolu war na laa doy. Parce que bu fekkee ñii fi nekk ñoom, su am pétrole du feeñ ba nu woo kilifa diine, nangam du feeñ ba nu woo kilifa diine, du lu ñëw rek ñaanal ma, ñi ñaanal leen ñoom ñi dem pare nag dem seq mbir yi ak tubaab bi. Bokkut ak li Sonko proposé. Sonko li mu proposé, li ma lay wax mi ngi ci conférence boobu. Boo gisee may indi référence yi pour ngeen delluwaat ci loolu, parce que yéen ñun dañ leen a raw. Yéen da ngeen a bàyyi nit ñi di jàng, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba toll benn état bi ngeen bëgg tëb tëb ni capp ni lay yi du demee noonu. Conférence bi 2018 la, c'était en 2018, mi ngi ci sol lu weex. Maire Patte d'Oie kii, soxna kii, patriote bu mag bi, jigéen bi rek, maire Patte d'Oie bi, ku ko xam ne ma ko baal, bindal ma ko fii, maa ngi fàtte turam. Moom la toogal nii à droite, ci la doon wax. Ci boobu la ñuy reyee Mariama Sagna boobu. Yéen géwël yi, fu ngeen nekk? Mu wax ci ak ñoom la mu ci wax ci mbirum nitu diine, ñi ñu war a jëflante ak moom ci bu pétrole feeñee ñëw laaj leen, bu ñuy war a voter loi Assemblée nationale ñi laaj leen ci seen xalaat. Kon kooku moom moo prêt pour servir le peuple. C'est pourquoi le peuple est en train de lui suivre. Doomu aadama nag bu mu mën a doon, bu xoolee ki koy defal, yéen ñi nga xamee ne que yéen noonu ngeen di bëggee yéen ci kil ñi leen di jël seen xaalis di leen ko jox, ni ngeen leen di toppee. Sonko li muy indi loolu, peuple bi da ciy gis njariñam. Moo voilà, may mën a jéey tata may mën a jéey moom la toogal. Merci Youssou Camara ci conférence boobu. Léegi Sonko li mu indi loolu mooy li leen di jëriñ. Kon da ngay gis ni kon maanaam nitu diine liy wàllam ci wax ci pétrole, ci gaz, ci ressource naturelle, ñi di ko ca laaj xalaatam, ba ci mbay sax. Mu wax ni mbay, ku yaakaar ni ñoom li ni nga xam ñi ëpp si ñoom dañuy bay, ña ca nekk la ñu war a ne dañuy bay mbay moomee ñiy bay. Tey képp koo xam yaa ngi def bay, war nga ciy kii ak ñoom. Te pourtant man gis naa ay nitu diine yoo xamee ne que da nga ne mu wax ak mu communiquer ak religieux yi. Man gis naa nitu diine yoo xam danoo ñëw ba fii xool fi ni kii li ñuy wax ay serre ci wàllu agriculture. En ce moment installé nañ ko Sénégal. Mais imaginez s'il y avait une collaboration entre l'État et les religieux de ce côté. Mais tey ba état lan nga gis mu taxaw ko ci wàllu mbay bala ay dara, ay lan, ay TER, ay BRT? Ñoom xamuñu sax un pays, on le construit, on ne le développe pas. Kon li mu war a wax ak nit diine yi, wax naka ak ñoom. Waaye yow doo nitu diine, nee nga géwal nga, doo géwal. Maa ngi ciy ñëw léegi, ndax géwal loo dañu taxawoon taxawaay boobu Alxuraan naan fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Taxawaay boobu lañ taxawoon di la fàttali yow sa askan kat kenn daaw ci def nangam.
Kenn daaw ci wax nangam. Yéen lii du seen baax. Di woy sa baay lii la defoon, di la wax mbaax googu, ngir mbaax googu nga war a xam ni yow, maanaam loolu ñuy naan li benn kii waxoon sëñ Moustapha bi mu nekkee Rome, mu ni moom de ku gis ni mu mel, bu neen sëñ Moustapha Mbacke mii kat surtout sëñ Abibu la, danga naan aha, kon kay lii moo tax mu mel nii. Maanaam dañoo bëgg buñ ne fu ne kii kat ku baax la, ku yaru la, ñi gis te loolu di dëgg lañ daan wax, da daan doon dëgg. Ñu bu ko defee ñu ne ah, kon kay lii moo tax mu mel nii. Léegi nag géwal da daan taxaw taxawaay boo xam day tax yow ñi naan ah, diw lii moo tax mu mel nii, waaye du taxaw taxawaay boo xam danaan waaw, kon moom lu tax mu mel nii. Maanaam loolu ñu naan dañ leen daan éviter loolu ñuy wax juddoo ci gëléem mbaam nàmp ci mbaam. Sonko li muy wax nit diine wax na leen ko ba pare. Li ngeen bëgg nag dootul am, rupture mooy am. Te gis nga li fi jëlee live bi may def après ci Moussa, ci général Moussa Fall, naa la ci ndax ci boobu dama ci bëgg toj mbirum clic clic li mu yàqal tappalekat bi ci biir kër gi, yàqal ko tappalekat bi ci pénc mi, yàqal ko tappalekat bi ci quartier bi, yàqal ko tappalekat bi ci kii bi, di ko noonu mu koy yàqalee ba yàqal lu bari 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 ci communication bi nga xamee ne que li doon am am na. Maa ngi ci ñëw, bu ma ci ñëwee loolu fi jëlee, loolu moo fi jëlee bépp xeetu tappale. Maa ngi ci ñëw léegi incha Allah. Nga ni tout Sonko tuddeewuñ ko ay làmb pour ça ñu wane ko ñëpp, ñi ñi xam ko. Waaw, yow xanaa newoo ci réew mi? Bi ngay ñëw di def émission bi, xanaa newoo ci réew mi? Premièrement, ay làmb yi nit ñi ñoo dépassé foofu. Nit ñi dañoo dépassé ay làmb. Yow yéen a nekk ci loolu. Beneen muy benn bi ci topp muy pour yéen ngeen wane ko, du yéen yéen a koy wane. Yéen jamono da leen a raw. Bu njëkk da ngay ñëw di présenter ki mooy diw, diw fii la mel, fii la duggee, fii la génnee, fii la nangam. Mais loolu ñaata yoon la ci nit ñi théâtre? Te li may wax, il y a 20 ans de cela, ay théâtre yoo daan seetaan, nit géwal di ko présenté naan nii la mel, nee la mel. Ñi dem ba ca biir gis ni ndekete melut noonu. Loolu sama yaay daan ma wax naan daje wuur bala ngay xam sa waay nga dem ba këram. Sonko bala ñu koy xam dañuy jonjoog moom nii ñu jonjoog Macky Sall. Ñi nga xam ñi jonjoo woon Macky Sall bi gaa yi jonjoo guleeg moom, dañ ko xeexal ba teg ci réew mi. Bi ñu jonjoog moom la ñu xam le vrai visage. Kon du caaginu géwal moo lay wan kan la, mais nit ki jonjoo moo lay wan kan la. Loolu Seydina Omar doon wax waaje rek, mu ne ko muy ci ku mu doon seedeel lu baax nii ku baax la, mu ne ko ndax seq ngeen tukki? Mu ne ko déedéet. Seq ngeen xaalis? Mu ne ko déedéet. Ndax seq ngeen jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko munu motoo ci moom seede. Léegi lan ba pare man may laaj yéen lan ngeen di liggéey. Tey boo jëloon mbay peex nga ne ko lan ngay liggéey, nga jël Xaadim Sàmb sax moo ko tane, mën nga ni kii. Léegi nag nañ xool moom li muy liggéey ak revenu bi. Ni nga xam tey tubaab dañoo teg système boo xamee ne que plus de 3000 euros doo ko yore ci sa poche, parce que nit du fayeeku lu ëpp loolu. Fay cash nii yi kii non, lépp dafay am traçabilité. Mais tey xoolal ñi dàq toog muy wax di wax muy dox si jasineer bu ñu sol ren, bi ñu sol ci màggal gi du bokk bi ñu sol ci gàmmu gi, du bokk bi ñu sol Kazu Rajab, du bokk bi ñu sol màggalu diw, du bokk bi ñuy sol bu ñu dem ci palais, du bokk. Chaque jour yére bu bees. Tàppeel mbay peex nga xool lan lay liggéey lu ko war a may loolu. Rien, wax muy dox. Loolu la ñuy bëgg mu jógee fii. Waaw, merci beaucoup. Il s'est trompé d'homme politique, d'accord. Seulement man boo gisee ma def live bi Youssou Camara, géwal ci boppam, jëmmi géwal pur dafa baax ci nit. Man bi ma demee Sénégal, sama nijaay Ndiaga Aïda daf ma woo ba ma ñëw di wax ak man wax yu baree bari. Dañ lay conseiller. Géwal du lenn lu conseil gratuit. Ñoom defuñu ko pour di wutub xaalis, dañuy am seen liggéey, dañuy xëy di liggéey ji. Loolooy géwal. Dañ lay woo ba nga ñëw ni la nangam ak nangam. Bu nit ñi ñi waxee ak yow ba të ñi kalaame la géwal, géwal wala ba nga ñëw, ah, bul def nangam, yow sa mbaaxu maam di la def nangam, di la lu ñuy wax moccat wala baab, di la baab ba nga kii. Waaye yéen bu fekkoon ay géwal ngeen bim Sonko ngi nii 40 jours mi ngi ci biir këram. Yéen bu dee yéenay géwal yi Macky Sall, lan ngeen ko rappelé ci jëf ju baax, jëf ju baax? Kon ana seen rôle? Géwal loolu la doon jëriñ. C'est-à-dire lii waral live bi mooy pour ñu xam lan mooy dëgg-dëgg géwal ak ñii lañ leen nekk. Li ngeen def du géwal. Loolu toog muy dox, wax muy dox la te daf fiy jóg. Ni nga xam toog muy dox daf fiy jóg, wax muy dox daf fiy jóg.
Tout le système, tout, aucun vice, aucun écrou et aucun lenn duñ ko fi bàyyi, léppay jug, incha Allahu rabbi taala. Léegi dafa war a xam ne réew mi dafa am ay réalité, boo ko bëggee dafa am fooy jaar. Mais vous vous êtes trompé. Man duma nekk fi di bind lettre sama soxna. Clic lañ nekk, dama koy woo appel vidéo. Du ma nekk fii di woo sama yaay, du ma nekk fii di bind lettre sama yaay, appel laa koy woo. Du ma fi nekk di yónni nit naa ko demal joxal ma ko xaalis. Non, Wave moo am. Avec le clic, tout a changé. Vraiment, vous êtes en retard. Beneen bi ci topp muy Sonko, da ngeen see juum. Xam nga seen ngërëm yooyu dikkul dara, ngërëm yooyu dikkul dara. Youssou Camara nee na la signification du système moom la Sala Bigué wone tey, le système est large, ñoom ñëpp toog muy dox. Merci beaucoup, c'est exactement, c'est exactement. Léegi beneen bi sopp muy Sonko mi, yéen ngërëm yooyu ngeen di gërëm, dafa am lu ci sëriñ bi wax. Sonko murid la, Sonko murid la. Murid bi, Alquran moo wax ni man kaana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u. Léegi Sonko dafa am lu mu namm, dafa am lu mu namm. Li mu namm mooy am ngërëmal Yàlla keroog bu taxawee ci kanamu boromam. Wutul ngërëmal géwél de. Te nag Sonko lii mu wax moo dëppoog li Serigne Touba wax. Serigne Touba dafa ni nit ñëpp ngërëmal nit ñi jarto sàkk, boo ko sàkk woon ba am koy du la dikk dara. Waaye Yàlla sunu borom de, saa soo amee ngërëmam, nit ñi gërëm la te duñ ko sañ a bañ. Ñaata nit ñoo fi nekk di gërëm Mamadou Dia, di gërëm Cheikh Anta Diop? Ana Senghor? Dégg nga fi ku koy gërëm? Dégg nga ku naan Senghor lii, Senghor laa? Thomas Sankara ak Blaise Compaoré, Kadhafi ak France ma fa nit yee def fay samp démocratie. Gis nga tey dafa xew. Sonko dafa am lu mu namm. Waaw, lii ne man kaana yuridul aajilata, yéen li ngeen namm fii, suñu borom nee na nga xam muy addina rek ngeen bëgg, bu dee moom ngeen bëgg, suñu borom nee na moom dana leen fi jox li ko soob. Waaye nag Sonko moom moo man araadal axira, foofu la nekk, dafa am lu mu bëgg muy ngërëmal suñu borom. Loolee nag dafa am lu koy may nit, mooy taxaw ci dëgg ak njub ak siraatal mustaqim, tappale yi jug fi. Bu fekkee yéen ñi yéenay wax ni yéen du ngeen ay géwal, ñun xam nañu lan mooy géwal, dund ko, màgg ci, ànd ak ñoom. Ku leen gën jikko gisuma ko. Wax lu baax ci diggante ay nit, defar diggante, lu jaxasoo ñi ki ko niñ ci mel, amuñu ci nawle. Ñoom dañuy wax lu baax ngir Yàlla, di la fàttali ak mbaax, di la fàttali ak dëgg ak njub ak siraatal mustaqiim. Bu noppee dañuy dem liggéey ji. Waaye yéen koo ci gis wax muy doxi jasineer ngeen di sol daraayu ngande, ñiy liggéey di xëy suba ba ngoon jot di wàcc. Yéen yére bu ngeen sol du ngeen ko solaat. Loolu nag daf fiy jeex. Léegi nag li fi jëlee ñi mën naa la ko ne live bi benn, parce que ñaar laa ko bëggoon def, parce que bëggumoon jaxase ñaari live yi. Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Modou Fall. Gis nga clic bii daf fi jëree lu bari. Bu njëkk nit da daan toog seetaan film, seetaan ko wax ci télé bi, mu xam ni kii li muy wax dara lu ci dëgg, mais du am opportunité pour mën ko wax. Léegi nag clic bi daf fiy dindi loolu. Da ngay daal di taal sa téléphone, taal sa connexion, wax li nga bëgg wax. Site internet yi reprendre daal ni diw répond à diw, ñi déglu, nga xam ni kii dafay am version bi, am version bi. Ba ci li ngeen ñuy jéem a wax naan ay pensée unique, c'est faux, parce que fan yi ci ginnaaw am na lu Daam Mbooj wax, am ko ñëw daal ni diw de bett na ma ndax moo def nangam, am ku bind ci suuf, nga xam ni ñoom ñaar ñëpp Pastef lañ bokk, ki bind ci suuf ni ko est-ce que déglu nga version wu kee? Donc maintenant on impose des versions, déglu gauche, déglu droite, buum saa fa affaire loolu nag. Gis nga loolu fi mbirum clic bii ni mu fi jëlee tey, nga mën a rey ay nit ba noppi naan nang lànk ni doo ubbi enquête te du mujj fenn. Ni ko fi clic bi jëlee, ndax waa balcon taxaw di vidéo, Ba ministre bi bu taxawatee ba wax ba pare, ñu daj ko ba mu set wecc. Document de 176 pages, kii dajale ko ba mu mat sëkk, Juan Branco teg ko sur la table. Li tax mu mën ko dajale, clic la. Juan Branco ma nga ca France, terewul mu mën ko dajale. Kon jamonoy clic lañ nekk, mooy daj système bi. Moussa Fall, général Moussa Fall nee na ci gàttal rek, ñëpp dégg nañ ko. Loolee nga wax ni des peuples exigeants, affaire yooyu. Kon léegi c'est clair que donc li Antoine Félix Diome doon wax ak li police doon wax, dara amu ca. Muy ak deltu ginnaaw goo xamee ne que nangu ni ñii dañ leen imposer. Gis nga imposition boobu, maa ngi fàttali ko, yàgg na ma ñibbi Séné, nekk Sénégal, ndax manuma seetaan télé, nekk Sénégal di seetaan télé, film Wiiri Wiiri. Defe naa la doom am ci doom ji imposé baayam, naan ko: "Yow de, man yaa ngi wax ni yaay sama baay, waaye yow ana sa responsabilité bi may nekk xale?" Si laa ni ki ma toogal ne ko man, ma ne ko message ngi jàll de. Benn bi xëy na nag ni mu ko waxee dëgër na, ni mu ko waxin bi moom ànduma ci, waaye wax ji ànd naa ci. Mooy képp ku jurati sa doom di nga ko yor par force, waaye it boo ko yoree te jaar fa nga war a jaar, muy dundam, nga di ko Wave yaayam di ko denc reçu yooyu. Jamono clic nga xam loo mën a envoyé ci sa compte Wave, boo duggaatee mu wax la ne lii yëpp yaa ko envoyé, di ko wàccee. Bus bu la ka nga ko seqal bëggee sosal lu dul dëgg, wane ni yow yoroo woon sa doom, clic bi moo dajji fenam yooyu te yow doo ci sonn. Clic bii mooy dajji nit di mel wenn melokaan yi ci biir kër yi ba noppi di ko nëbb. Tey boroom kër gi bu génnee, kenn ku nekk am nga téléphone boo mën a enregistré ba wane tappale yi nekk fii. Bi noonu mu ko dajee foofu, dajji ko ci kër yi, dajji ko ci diggante ñi nga xamee ne que ñi ngi seq wàllu xaalis, nit ki la transfert tamit, yooyu yëpp moo koy dajji. Loolu nag moo dajji waxi Antoine Félix Diome yi, parce que foofu la jamono toll. Loolee nag tey Macky Sall ni affaire yi CPI ay caaxaan, mag lu muy waxtaanee rek dëgg la ci moom. Antoine Félix Diome, te li gën a yéeme mooy da ngay gis ni Macky Sall la veille avant muy def déclaration bi mu waxee ci wolof ba pare, Juan Branco daa bind ni ku ma mën a wax li mu wax, bu mu ca yokk, bu mu ca wàññi. Juan ca France, kii ngi ci kii, mu wóor que ni Juan wan ko ni ko carrément j'étais à l'œil. Gis nga clic boobu moo fi jëlee loolu, waaye clic boobu tamit moo fiy jëlee nit ku mën a doon ngay nekk ci ay caaxaan ba yaakaar ne loolu do day wéy. Déedéet, la ca maam Cheikh Fall waxoon rek, bis bi 3 fan la, tappale 3 fan la. Bis bi nga ko defee, bi ko ñëpp xamee, bi la ñëpp bàyyee. Tey ji tey bu fekkoon du woon jamono clic, kenn mënut a tere Macky Sall taxaw di def troisième mandat. Waaye ñaar am na, mooy lëkkaloo gi ndaw ñi lëkkaloo taxaw temm ba deltuloo ko gannaaw, taxaw temm ba Moussa Fall changer discours, taxaw temm ba Khadim Samb changer discours, ñun ñëpp ñu changer discours. Ndax Cour pénal international moo ne de, Cour pénal international da lay wax ne la defal lu baax, waaye soo ko defee amul lenn lu mu la cay fayee. Suñu boroom nag da lay digal lu baax, nga def ko, mu fay la ci lu baax. Cour pénal international da lay tere safaan bi, soo ko defee mën na la caa tëj, tëkku la ca, waaye lu mu la tëj, lu mu yàgg yàgg yàgg, da nga génn. Moo xam da nga cay génn ak bakkan wala nga génn ci ak ñàkk bakkan. Waaye suñu borom nag moom xaalidiina fiihaa maa daamati samaawaati, Yàlla nañ ci suñu borom bokk musal. Mooy tax noonu mu ko dindee foofu it, boo xoolee noonu la ko dindee ci beneen woor ba ci wàllu diini nii rek, pour yàqante ci nit ñi lu jafeñ la, pour wane ni ah, ibaadu yi ne ñoom du ñuy dara, du ñuy tus, du yomb de, parce que mën nga ni am na wet gunu kii buur boo xamee ne que mën nga caa ñàkk d'accord ak ñoom ci dañuy wax loo xamee ne que boo ko vérifié du doon noonu, waaye am na ci wet goo xam da nga leen ko nangul bu baax. Tariixa tamit noonu, Loo leen ca waxal, am na ci wet goo xam li ci bëri digitalisé nañ ko ba def nañ ko ci internet bi. Liggéey yeeg yëpp ñoo ngi koy wane. Ba ci Touba ca kanam ni ñu koy liggéeyee, ba ci traçabilité bi nga xam tey dëkku Touba bi képp, ñàkkum ndox mi képp, buñ ko yëkkatoon teg ci loxol Touba ca kanam, muy leer, di am traçabilité. Waaye système bi moom foo dem ma nga fa. Waaye nag lii tax ma waxee jiital lii mooy dama bëgg wane ni kuy nekk ci caaxaan, may boo nga waaj. Ku nekk ci caaxaan ak foo mën a ne, may boo nga waaj, parce que jamonoy clic defe naa bëri na fi ñuy taxaw di wax tey. Bu fekkoon du woon jamonoy clic ba tey, politicien yi def politique politicienne bi ñu ngi fiy sax. Waaye li des ci àddina, politique patriotique moo fiy sax, dëgg moo fiy gañe neen. Moo tax kenn ku nekk di génn di wax, di jéem a yàq dara. Ousmane Sonko lii, Sonko laa, tuddee wuñ ko làmb. Tuddee làmb ba njariñ la am? Tuddee làmb taxul nit ñi xam la. Nit ki jëfam. Dama ko mos a wax kenn kuy jéem a wane ni mooy avocat wu murid yi, moom la tuddee page am. Ma ne ko ab murid njub mooy avocat am. Ku jubul kenn mënu koo layal. Boo dee doomi sëriñ, boo jubul kenn mën laa layal. Boo dee doomi président, boo jubul kenn mën laa layal. Boo dee président, boo jubul kenn mën laa layal. Ku wedd laajal Youssou Ndour, boo bu laajal kii nu mu tudd Macky Sall. Boo ku jubul, boo doonte sa baay mooy Youssou Ndour it, kenn mun laa layal, parce que Ndiaga Ndour li mu def mi ngi fi ni weng wengeeral. Loolee nag clic la ñu toll léegi nag. Yéen mooy li loo ci seen wàll. Ñun ñii di waa Pastef nag, li ñu ci war a jàngatee mooy gën a taxawaat ci dëgg ak njub ak siraatal mustaqim, gën a taxawaat ci dëgg ak njub ak siraatal mustaqim. Moo tax Moussa Fall yooyu ngay taxaw di ko wax français yi daal di deltu ginnaaw ci loolu. Moo ne de dani lii qui sont exigeants, bien sûr qu'ils sont exigeants. Gis nga exigence boobu muy ñu nañ dem ba ca kanam. Taalibe bu nekk di nga exiger sa sëriñ kenn melokaan yi nga xamee ne que moom la war di doxe, mu doxe ko. Bu ko doxewul nga woon ko gannaaw. Exigence boobu dana wane ndax fan yi gis naa si benn soxna bu si def benn wax bu am solo. Xaw ma li ñuy woowee, xaw ma jéggu dalinkoor ma koy may dégg man vidéo bi laa romb nii. Maanaam ñi bëgg wane ni yow, pour yow nga nekk jigéen bu baax bu ñuy gërëm ñun njëkk yi, foog nga nekk yow bàyyi ñi lay dëggate comme kii. Non, loolu dootu daf fiy jeex. Benn góor maytu fi kii dëggate ay soxnaam. Ku am fu la nag laa wax, ndax ba ñuy lim lay tax nga am ngërëm, boolewuñ ca ngërëmal njëkke, rawatina nag ngërëm loo xam da ngay bëgg ku la defal ngir nga gërëm ko. Ku la defal bu lëggee nga xarab ko. Nit ñi léegi dañuy exigeant ci côté boobu. Exigence boobu nag, c'est normal que ñu exigeant, parce que ki la jox, ki la abal bëtam, fi ka neex nga war a xoolee. Du ma wax ne fi nga neex nga xoolee, fi nga ka neex nga war a xoolee. Su jëlee responsabilité di nga xool fi ko neex, su jëlu responsabilité nga def li la neex, parce que munu mu il faut que le peuple va être plus exigeant, parce que le peuple munul yëkkati ay milliards nattal leen ngeen am indemnité di dugg ci 4x4, peuple bi di dugg ci tata, président de la République di dëkk ci kër gu ni climatisé, peuple bi nekk ci tàngoor, muy bëgg voyage. Su bëggoon dem France tey, avion baa ngi taxaw, mu dem, mu dem, mu dem France comme ni mu ko juboo. Le peuple su bëggee dem, muy dugg ci gaal. Après on ngeen naan exigence, mais bien sûr que exigence, mais on exigé wuñ leen ci seen diggante ak seen borom, exigé wu leen ndax da ngeen di julli, exigé wuñ leen ci seen diggante ndax ñaari soxna ngeen am, ndax benn ngeen am. Loolu seen vie privée la, loolu seen vie privée la. Mais le peuple, Moussa, va être plus exigeant, parce que nag lu du dëgg du dëgg. Gis nga lépp loo gis loo xam xel nangu ko, moo tax ba nga xam ne xel nangu ko, dana ngay gis ñi def ko délit bàgg ci di ko criminaliser, dugal ko ci loi. Pourquoi policier war a fekk nit ci këram, nit ku daw manifestation dem dugg ci biir këram toog, ñu fekk fa dajji kër gi, dóor ko balu fetal? Loolu ba furlan. Mais pourquoi le peuple ne doit pas être exigeant? Mais ce n'est pas du tout normal. Exigence boobu diinu ko njëkk sant njëkk yéen téléphone yi di leen exiger. Yéen cour pénal international moo tax ngeen deltu ginnaaw, waaye deltu leen ginnaaw ngir Yàlla, parce que bi ngeen def li ngeen def, xam ngeen ne li ngeen def dafa xaraam di rey tey bu. Mais le peuple doit être exigeant.
Comment 94 milliards, Mamour Diallo est libre? Comment se fait-il que Mame Mbaye Niang 49 milliards est libre? Ñun la Ousmane Sonko, ñun la 0 0 0 0 franc jëlalu ko Sénégal. Léegi barricade nañ këram, tëj ko dans sa maison pendant 40 jours pour le. Et en ce moment, yow Moussa Fall, Bassirou Gueye procureur, Macky Sall, yéen vous êtes libres comme de l'air. Vos fils, vos enfants sont libres comme de l'air et vous voulez que le peuple vous regarde comme ça, di leen xool noonu. Mais ñun jàngunu loolu ci diine. Ku gis lu jaadu na nga ko dindi ak sa loxo. Kilifa yi diine yi nag ñoo ca war a jiitu ci wax ji, jëf ji nag. Ñi nga xamee ne que am nañu doole jëf moom, jëf ko. Te nag li lay won ni la lool, les peuples vont être plus exigeants, parce que mënoo dëkkee, parce que dëkk di gis lu dul dëgg, mu leeral li ngay gis du dëgg. Te xam nga boo taxawee di ko seetaan, ban sa njaboot bi nga jur yow, sonn ci ñoom, def ci ñoom ay millions, nga xam kuusu xale fi muy ñikki ba fi muy màggee, jàngam primaire, école, passe, dem dellu si, goûter, boo ko dajalee ba mat sëkk, dana leer lii ay millions la. Ñi dem ba yegg ci ay millions nga def ko ci ba pare, léegi nga yow nga dem ba yegg fenn fi, ñi ne la léegi kat carrément sa doom nekk na góor jigéen. Ah, pourquoi? Parce que léegi Macky Sall dugal na fi affaire góor jigéen ci biir école yi. Mais sinon on n'est pas exigeant, c'est liñ jël lépp dugal ko ci suñuy doom, liñ jël lépp dugal ko ci suñuy rakk, fan lay mujj? Barki Dembo Ndiaye ki am terrain Ngor, mais s'il n'y a pas, parce qu'on n'a pas état de droit, moo tax nit Madiambal Diagne mën di jël terrain bi te affaire bi, problème bi nekk ci tribunal. Mais léegi, comment voulez-vous que les gens travaillent? Léegi yow, pour moom sa terrain, da nga koy jënd ba pare, état ne la yaa ko moom, nga wëlbatikuwaat léegi pour ñu nanguwaat ci yow, nga war a demaat tribunal encore. Mais la juste, le monde n'est pas juste, mais les valeurs morales doivent s'imposer sur tout le monde, que ce soit président, que ce soit ku mu mën a doon, les valeurs morales doivent s'imposer. Europe ak fenn foo dem, li tax yar am fa, am na ci loo xam xëy na diine la, waaye am na ci loo xam yar daa tege nii. Te nag imposition boobu moo tax tubaab bi mu defaree ay tali ba nopp, defar ay làmp, defar lépp, daal di jël ay poto teg ko fi, dafa lay imposer que boo bëggee dawal da ngay wuti permis. Dafa lay imposer ci ni boo agsee fii dawal 60 à l'heure, soo ko deful ñu foto la, indil la alamaan. Dafa lay imposer ni la man kat ku la dóor, ku la saaga, ñëwal porter plainte, ma teg justice. Moo tax mu mën xam gi mu xam ni buñ la gësamee def la lu ñu la war a def, moom dana la taxaw. Moo tax daanaka am bu la nit dóoroon sax, daanaka am doo fayu. Kon moom bi mu la imposer lii, dafa ne la bàyyi lii waaye jàppal ci lii. Imposition boobu nag mooy am fépp ci góor gu nekk, ci ni nga war a yore sa soxna, ci soxna. Respect boobu mooy imposé wu fépp léegi. Te léegi li des ci àddina, képp koo xamee ne que fasoo yéene tegu ci dëgg, ci coono boobu dëng ci dëkk, parce que benn nit du ko nangu. Non seulement le monde a évolué, mais après tout cela, yow li ñu leen dénk yëpp, tey la jeunesse bi gën a sonn. 12 ans après, tey ñu naan la 300 personnes disparaître nañu dans les côtes. Au même moment, ay géwal taxaw fee naan tuddee nañ diw làmb, bugg na fii, génn ko fee. Man bu njëkk bi may nekk xale, dama def ne woon ñi ni tuddee ay kii, dama def ne woon ay nit ñu baax la. Ndekete alal gi dañ koy sàccee, te buñ ko sàccee pare yóbbu seeni doom bitim réew, jënd ci 4x4, ñëw di la romb, tabax ci oto ngan di kër ba pare tiim la, di la tëfli, tooñ la pare naan la naa la tëj. Cette liberté va s'arracher. Mani ku am leçon de morale booy joxe, Ousmane Sonko tëj nañ ko 40 jours, fu mu tege fenn ngeen ni cell na féq hypocrite. Ñun nag danañ ko wax, danañ ko kaas, danañ ko wax. Loolu mooy dëgg, loolu la Yàlla wax. Ku gis lu jaaduwul Na nga ko dindi ak sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmiñ. Ñu defe ni Sala Bigué da nga ñëw fas yéene ko dindi ak sa làmmiñ, nga ñëw taxaw fii naan Ousmane Sonko wala tuddeewuñ ko làmb, xamul géwal, amul géwal. Kon dangam ma ni ngeen dem préparer, préparez-vous. Yàgg naa leen koy wax, toog muy dox, moo xam ci tarixa yi ku ko ciy def waajal la sa bopp day jeex, bu dee ci diine gi ku ko ci def waajal sa bopp day jeex, parce que nit ñi dañuy gën a xam ni adduna bi dafa évoluer. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne addina amul logique, ku ëpp xam-xam yaay noot, koo mu ëppul xam-xam munoo koo noot, ku ëppul xam-xam munoo koo noot. Bala may dee na ngeen ne ay ndaw ñu ko topp xamuñu lii, xamuñu laa. Tey bu ñu la woon waa léegi yow jeune bi gën a tuuti ci Ousmane Sonko lañ la bëggoon yebal yow pour yow nga nax ko, wala ñu tegal la kaamil ni la jeune bi gën a tuuti bii topp Ousmane Sonko waatal ni yow mën nga koo nax. Gën leen jàng nit ñi diine, gën leen jàng nit ñi addina, dàqu leen nit ñi ay làkk, gën leen ñoo xam dara. Amul lenn loo xam yéen tey ñun soxla nañ koo xam ñëw di leen ko laaj. Amma lu dul ngeen taxaw wax lu dul dëgg, ñi ñëw dajji ko ba mu set wecc te teg ko ci argument yi leer bu ki koy dégg dana xam lii mooy dëgg. Moo tax waaj leen seen bopp yéen waa toog muy dox, tëdd muy dox ak wax muy dox. Waaw, toog muy dox, wax muy dox, tëdd muy dox, saaga muy dox, xaste muy dox, yàq der muy dox, daf fiy jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.